Salaam salaam Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di amaan mbégte ak contentement àndaat ak yéen seen émission découverte bi ñu saxoon def saa su nekk. Tey nag ñu amaat ci beneen invité de marque, mu nekk Omzo Bi, jógee fii ba Taïba Niassène, di benn artiste rappeur, nekk koo xam ne ku am talent, macha Allah, tarkal la. Ci kanam tuuti di ngeen xam mooy kan. Tey moom lañ fas yéene seqal waxtaan. Omzo Bi, nuyu naa la.
Di nuyu képp nga xamante ni yaa ngi suivre Xeweul gi TV. Waaw, man nag tur bi Omzo Bi la, jógee ko depuis Taïba Niassène, xam nga. Waaw, di ziare ñëpp, di bëgg ñëpp daal. Waaw.
Bëggoon naa xam Omzo Bi mooy kan.
Waaw, Omzo Bi mooy benn jeune artiste bi nga xamante ni mu ngi dëkk Taïba Niassène, di yëngatu si li nga xamante ni musique la. Boo déggee Omzo Bi mooy que ni ki nga xamante ni dafa ñëw si biir game bi pour dénoncer li nga xamante ni moom lay gars yi di xaw a nëbb nëbbal quoi. Man dama ñëw uniquement pour wax li nga xamante ni moom lay gars yi di bañ a laal daal, pour que daal les parties négatives moom laa ñëw pour yëkkati ko daal. Waaw.
Omzo Bi mooy kan ci fan la, comme leeral na ko fu mu juddoo, mais bëggoon nañu xam actuellement Omzo Bi ci lan la nekk di yëngoo.
Waaw, Omzo Bi, à part musique, Omzo Bi étudiant en formation la. Actuellement maa ngi nekk IPAC bu Kaolack, benn école boo xam ne vraiment école boo xam ne la, formation bu jéggi dayoo lañ lay jox, formation bu baax, xam nga, ñu koy wax IPAC, c'est-à-dire Institution polytechnique des affaires du commerce. Loolu la kii tudd. Boo demee Kaolack côté clinique Jaaraam rek, mu ngi foofu. Omzo Bi foofu la nekk di fa def formation.
Fa def formation.
Waaw.
Bëggoon nañuy xam kañ nga dugg ci rap ak lan moo la motiver ba nga choisir di def rap.
Bon, rap moom lu mu ci dugal bu yeboo man la, xam nga, musul nekk sama kii comme ni koy gars yi def ay rabonto yi. Yàlla xam na ne musul nekk sama affaire. Mais juste que dama nekkuloon ay gars yoo xamante ni dañ naan jouer ay piano yooyu. Après xam nga nga nekk nit ki benn néeg di fanaan ak moom toujours pendant ay années. Xam nga, loolu moom moo motivé parfois finalement ñëw a jouer ma yi ma way wala kaay kaay way yi ma jouer la. Loolu moom moo poussé ba ma écrit benn sound, mënuma sound bi, pourquoi pas mënoo ko def. Léegi ci laa ko defee, ma gis ne lii kat mooy loolu. Léegi avec gars yi ma doon encouragé si sama bopp, moo ma gën a poussé ma dugg si musique.
Bi nga duggee ci musique ak léegi, depuis kañ la, ban année la?
Bon, en maa ngi ko commencé, sama premier son maa ngi ko def décembre 2018.
2018.
Waaw, laa ko démarré.
Depuis boobu ba léegi ñaata single nga génnee?
Bon, depuis boobu ba léegi man single bu ma yu ma def pour man kase, ma trois single moom laa def. Pour moom kase, pour man kase.
Pour yow kase.
Waaw.
Dafa mel ne nee nga pour man.
Waaw.
Kon c'est-à-dire que am na keneen peut-être koo bokkaloon wala groupe la woon.
Waaw, si am na. Après ba ma bàyyi ko Ziguinchor ñëw. C'était en 2019 2020. Léegi ma ñëw, ma fekk sama dëkk benn boy bu ñu naan Kébino.
Kébino.
Waaw. Léegi ma mosuñ xamante sax. Peut-être moom xamoon na ma, mais man mosuma woo xam. Léegi après la ma la laajte, ci la ma woowee téléphone. Ne ma dama bëgg ñu def featuring man ak yow. Ma ne ko waa, puisque ñun ñëpp ay doomu Taïba lañ, dafay nice ñu def featuring. Léegi après ci lañ defee son bi. Léegi bañ ko defee, ci ma proposé waat ma kuru encore. Léegi ba moo ko proposé, ma ne ko waaw, lépp benn la, parce que affaire yi moom, puisque ñoo bokk ni ñoo nekk Taïba te ñoo bokk bëgg-bëgg bi. Bon, te fii xam nañ ne musique carrément mooy loolu, dafa xaw a néew doole. Pour mu avancer, il faut ñu boolante suñuy loxo pour mën a yóbbu musique certain niveau yi fii suñu gox di Taïba Niassène. Waaw, loolu moo waral suñu booloo man am ak moom, waaw.
Léegi il paraît que àndatu leen, bokkatu leen.
Non, instant bi may wax ak yow dañoo séparé.
Léegi mën nga ñëw ak ñun ci lan mooy cause bi nga xam ne tey moo tax tey yéen ñaar seen séparation bi am?
Non, cause bi nga xamante ni moo tax suñu séparation am bu yeboo man
Parce que day baax nga leeral ko ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan fans yi. Ñu xam ne groupe la woon.
Dëgg la.
Mais lii ak lii moo tax, puisque ñu bari peut-être dinañu ci am ay kii ne nii la, kii ne nii la, mais yow mi nga xam ne yow yaa ko fekkee di ndeyu léegi, mën nga ci joxe ay explication yoo xam ne ku ne mën na ci jàpp.
Waaw, dëgg la Baye Zale. Bon, lu waral suñu séparation carrément mooy que ni dama toog nii nii nii, ma gis ay information si yoo xamante ni moom moo ko joxe sax.
Moom moo ko joxe. Bon, ne dafay def son ak benn gaan ku ñu naan Seydis. Xam nga, léegi ma ne ko ci laa xoolee na ko: ah, yow booy def projet, au moins nag ma avertir na ma kat maa ngi joob ak kenn projet, mais nii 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 ma gis information di circuler. Munuma non, yaa ngi nii yor nga groupe WhatsApp 100% fans Omzo bi. Ma ne ko attention, groupe WhatsApp boobu avant ñuy ànd la, du man maa ko créé. Dañ ko créé tuddee ma ko. Waaw, te amoon na benn mois boo xam ne dugaloon naa la si groupe bi ba mu defee groupe bi. Mais amoon sa yenn gars yu nekk si biir di saboté. Ci laa leen retiré, defaraat sama groupe. Bon, lu moo ni suñu moom suñu séparation man ak moom ba fii may wax ak yow nii. Mooy loolu da ñu ngi déggante nag. Waaw, mais waaw, tur bi moom léegi daal joobatuñ.
Est-ce que gisu leen ne yéen ñaar pour intérêt li nga xam ne mooy Taïba Niassène, ndax ku xam Taïba Niassène xam ne tey du dëkk boo xam ne dëkku musique la wala affaire yooyu. Mais tey est-ce que yéen pour que ngeen jëmale kanam musique foofu ci diwaanu Taïba Niassène, jaaduwul ngeen àndaat bokkaat beneen amaat beneen gis-gis pour mën a gën a jëmal kanam culture bi foofu?
Non Zal, man dama ne xañ na bu ñu àndoon, parce que man je vois très bien que ne bu ñu àndoon lay gën a dem. Moom xam nga lu ñuy wax mbooloo moom mooy doole quoi. Bu ñu àndoon tey mën nañoo yóbbu musique Taïba Niassène foo xamante ni mooy loolu, parce que moment bu ñu ànd rek ah def nañ lool loo xamante ni Taïba Niassène xam nga. Parce que man toll naa benn niveau boo xamante ni ba ma ànd ak moom laa fi toll, moom it toll na benn niveau boo xamante ni ba ñu àndee ba mu ànd ak man la ñu toll. Donc bu ñu continué woon kii fii itam xañ na dinañ dem fu nekk, mais xañ na Yàlla moo tuddee nii suñ diggante. Te tëriwumaa job, mu ni tëriwu koo job, mu ngi job ay projet, maa ngi job sama projet.
Li nga war a def quoi.
Mais daal sama diggante ma amul benn xaar ma Yàlla. Di ko waaw, di ko ziar itam lu bëree bëri xam nga, parce que borom baax la. Mooy loolu waaw.
Ok, maa ngi leen di fàttali mbokk internet Xewal gi TV, yéen a ngi ànd ak ñun seen émission découverte. Tey nag ñu dalal ki nga xam ne mooy Omzo bi, jógee fee ci Taïba Niassène, di artiste rappeur, di xale boo xam ne ku man li muy def la. Xam naa ci kanam tuuti di ngeen ko découvrir. Omzo bi, balaa ñuy continuer, bëgg naa nga def benn freestyle ñu béggee ko ñi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan, muy fans yi.
Waaw, li ma leen indi rek mooy que ne bon, dina waa Omzo bi moom mooy kan, fan la jiyoo ko mooy ma ñeeno Omzo bi from Taïba moom de jusqu'au bout. Rab bi de bu woon avion xamal ne da ko yóbbu. Ñu nekk xamuñ dara, dem leen taqa si puub de leen ram di jébalu te xam ne maa fi buur. Ni nga damay dem te duma la wax ne maa ngi dem. Sama life dafa dis nga bañ ko dëggay kéel. Ni nga maa la mën gém bi maa fi taay si nga li may teg dafa dis nga bañ ko dalay sóol.
Ok, loolu mooy xam ne kawe na, macha Allah, nekk na lu tegu ah. Omzo bi, lan mooy projet bi?
Omzo bi, projet yu mu nekk bëri na. D'ailleurs sax instant bi may wax ak yéen maa ngi préparé ñetti sound yoo xamante ni ñu ngi war a disponible. Benn sound bi, titre bi sama mariage lañ koy wax. Vraiment pare na. Le 15 bi lañ ko bëggoon a kii, mais dañoo am benn gàllankoor bu ndaw. Parce que temps yu xam nga rek Sénégal temps yi métti woon na lool. Bëgguñ woon a génne benn projet ndax gars yëpp seen xel yi mooy que ne leen affaire bi naka lay def ba jeex ba jeex ba jeex, moo taxoon ñu kii ko. Mais instant bi jàppaguñ beneen date. Beneen projet mooy sama yaay booy, parce que bii mooy deuxième sound bu may woyal sama yaay booy. Parce que avant tout man dama ne sama yaay moom mooy sama lépp. Mooy sama lépp. Su ma jàngee tey ba toll fii moom moo tax. Waaw, parce que mooy kenn ki nga xamante ni mooy jël alalam di ko def ci man, di ko def ci man fu mu toll, fu mu toll naa ma bëgg naa musique bi lool si nga réussir, mais avant tout jàng mi la. Te loolu ba léegi ci laa def sama bopp bi.
Ok, yow kon bokkoo ci ñi nga xam ne seen parents yi dañ leen di gàllankoor ci li nga xam ne art bi ñuy def.
Non, parce que sama premier sang ba ma ko defee wéyal ko sama yaay booy, sama maam da koo déglu jooy, ndey saanam da koo déglu jooy.
Ci mosal tuuti ah.
Waaw.
Béggee ko mère bi ñu ko kiy béggee.
Waaw, di ko bëggee sama yaay boobu ma ñëw ne démb metti woon na lool, moo tax ma sàkk si yow ñaan te xam ne yàkkatu dara sa doom tekki ba tere la yaay, ndax jàng mi may jàng wallaahi dam ko gëm, wallaahi dam ko gëm, wallaahi dam ko gëm. Kër gi tamit dinaa ko léemu, su ma ko mun dinaa ko jéem, ndax samay noonu laa war a yéem, ndaxte yow yaay, yow yaay sama sëriñ, loo wax muy sama njëriñ, yaa fenkal sama jant teg si leeral samay làmp, moo tax fu ma toll di la sant, su ma dundee ba.
Ba génn àdduna te man mi sa doom tëralu ma la, su ma deewee duma taal ndax sama yoon yaa ko xàll, yaa doon kërti kërti meer te loo am indi si kër gi meer te musu fi xool poosu baay ma su ma daan tooñ nga jàpp dóor meer dëgg dëgg njaaraama yaay booy.
Merci beaucoup. Ñoo ngi ci béggee képp koo xam ne yaay la. Vraiment son bi nekk na loo xam ne daw na yaram quoi. Di ci béggal sunu yaay ñoom itam, di leen ci may képp koo xam ne yaa ngi seetaan Xeweul gi TV. Omzo bi, wax nañ ci projet yi.
Waaw, projet yi.
Yaa ngi doon am yoo doon waajal. Actualité bi moo téye ba loolu yëpp amul.
Dëgg la.
Tey am na yeneen yoo xam ne waajal nga ko.
Waaw.
Omzo bi depuis mu dara def tourné na clip voilà.
Waaw, Omzo bi tourné na clip, di nuyu sax en passage sama directeur école, Serif Younous Sow, parce que su ma tourné sama premier clip man a Kébinu, Yàlla ak moom a tax, parce que moom moo jël xaalisam def ko ci clip bi, ñu tourné ko te xaaru fi lenn. Uniquement moom danaan carrément man su ma gisee xale boo xam dafa bëgg lenn, su ma ko si mënee jàppale dama ko fi jàppale. Vraiment di ko remercier trop si acte boobu noonu mu def, di ko wax ne duma ko mos a fàtte, ba léegi mu ngi sama fii, incha Allah dina baax bu soobee Yàlla.
Merci beaucoup Kebino. Kii déggal maa ngi naan Kebino, maa ngi ju maa ngi koy nuyu de passage moom itam vraiment ndax jaar na fii. Omzo bi, sa diggante ak yenn rappeurs yi. Comme wax nga sa diggante ak ki nga xam ne mooy Kebino ak yeneen rappeurs yi nekk fii Nioro wala lii biir Sénégal daal, yenn relation nga am ak rappeurs yi nga ne yi nekk fii?
Bon, man nag Yàlla def na ba secteur bi comme lépp loo xamante ni si Nioro la bokk, au ma fekk gars yi connaissance boo xamante ni, mais sama commune vraiment man rappeurs yi foofu nice quoi. Ku si mel ni def liggéey sama grand frère, maa ngi koy nuyu de passage, ñoom Dukaana, ñoom Soldat Mike Petit Kaana, ñoom ñëpp xam nga vraiment man ak ñoom nii lañ def. Du ma programmer lenn te wóoru ma ne la maa ngi programme, surtout baay bi sama grand frère bu xam nga bu cool la boo xamante ni vraiment daf may woo di ma conseiller, puisque ñoom ñoo ma njëkk si game bi. Man li may wax rek, puisque yéen a ma fi njëkk, lépp lu may def rek ma leen woo laaj la, xaj na yéen a ma gën si ëpp connaissance, moo tax lépp lu may def ma leen woo laaj. Li leen di béggee bu baax, di leen ziare xam nga en passage ñoom ñëpp waaw.
Léegi sound yi lu mel ni single yi, ne nga génnee nga ci lu mel lu toll ci trois je pense nga wax, yoo xam ne yow sa yëfu bopp la.
Waaw.
Àndoo ko ak kenn quoi.
Waaw, non, projet bi instant bi benn moom moo pare. Mais yeneen yi ñu ngi en cours quoi.
Ñu ngi en cours. Projet bi mën nañ xam ñaata titre la?
Non, projet moom bu yemoo ne si ay dañ ko def par sound sound rek, defuñu ko projet boo xamante ni waaw, parce que dañ ko def ñetti sound.
Projet boo xam ne ay
Benn bi instant bi moom lañ jàppoo ne bii dañ koy génnee le 15, mais comme li ma lay expliquer rek, ah Sénégal nu meloon moo tax ñu far ko fom, mais ba léegi fii may wax ak yow, ah jàpp ko beneen date boo xamante ni dinañ ko kii.
Omzo bi ban label lay di génnee sound am?
Waaw, Omzo bi fi muy génnee sound mooy Zik Buzz Music. Zik Buzz Music mu ngi nekk Kaolack.
Kaolack.
Waaw, di bëggee Samu, xam nga grand bu cool vraiment, moom moo nekk foofu noonu vraiment xam nga. Waaw, di job lu nice itam. Waaw, di ko ziare de passage. Ñoom esprit, ñoom ñëpp maa leen di bégg lu bëri. Waaw, ñoo xam ne ñëpp ñu ngi biir Zik Buzz Music.
Omzo bi tey bu doon wax ci rap bi nga xam ne tey mu ngi koy gis ci département Nioro, tey bu doon indi li nga xam ne jàpp gis ne lim gis ne doxul ci, ak lan lañ ci war a indi pour rap bi gën a dox ci Nioro, ci département Nioro?
Non, waaw, man dama ne pour rap bi dox fii, il faut ñu bàyyi di xaw a iñaanante entre ñun, parce que nañ ko wax rek te de ñun rappeurs yi dañoo bëri siisuwante bi. Diw yaa ko njëkk si rap, moom ñëw na toll na niveau boo xam ne yow tolloo fa, bul ko soxore, ñëwal ngeen jàpp wante ngeen xam nga, parce que mbooloo moom mooy doore comme ni mu la ko jógee ko wax. Tey ji bu fekkee ne Omzo bi ñëw na tey nekk si rap bi 3 ans, benn booy ñëw nekk fii 2 ans, tey nga koy xeex, rap bi kañ lay dem? Kañ lay dem? Dama nga ànd ak moom job, xaj na itam yow mi nga ànd ak moom job, bu ngeen booloo tey da ngeen toll benn niveau boo xam ne mooy loolu. Man daal loolu laa gis, il faut gars yi boole xol yi, xam nga, àndandoo, xam nga, dóorandoo pour uniquement hip hop suñu kii bi mën a dem fu kenn mën a dem foo xamante ni, parce que tey jii dangay xool fii demoo Dakar tey Yow pour yow siiwoo, mais lan moo tax mënoo siiwee fii? Mais lan moo ko war? Parce que dañoo jàppoowul. Loolu kese moom moo tax rap xaw a dee fii.
Xaw a dee.
Waaw, man si sama gis-gis boobu, loo moo tax hip hop xaw a lu fii quoi.
Ñoo ngi leen di fàttali ba léegi ñoo ngi ànd ak Omzo bi jógee fee ci diwaanu Taïba Niassène, di xale bu am jom, bu am engagement ci li muy def, bu man li muy def, macha Allah, tarkalla, di koo xam ne moo ngi fayit pour taxawal fii li nga xam ne mooy dëkkam, rawatina fi nga xam ne mooy département Nioro, pour rap bi gën a dund, ñu koy dégg fépp ci Sénégal, wane que fii am na rap région Kaolack bi, xale yaa ngi fi ñu am talent, macha Allah. Loolu moo ko tax a jóg. Tey moo nekk sunu gan ci émission découverte. Dégg ngeen d'après explication bi, jaar-jaaram yi ak yi nga xam ne dund na ko ci rap bi. Tey boo ñu doon wax li nga gën a dund ci rap mu neex la ak li la ci gën a gën a gën a gën a naxari, lan lay doon?
Waaw, rap lu mu ci gën a dund li nga xamante neex na ma moo ko ne li ma la wax rek, sama premier sound ma wëy, sama maam dégg ko ree, kii jooy ndeysaanam. Xam nga, sama papa woo ma ba ma ñëw, mu ne ma duma la aaye, mais bañal ko la ci yàpp tout le temps. Yàlla na ko Yàlla yërëm taxare ko Aljana.
Amiin. Amiin, amiin.
Vraiment loolu gën maa may kii, gën maa may engagement pour ma nekk li nga xamante ni mooy si rap bi. Bon, li nga xamante ni moom ci gën a touché nag mooy que ne sama séparation ak Kébino, parce que xañ na waaw nii la ko Yàlla dogalee, mais commentaire négatif yi may dégg, xam nga, métti na ma lool.
ak
Waaw, loolu moo ma gën a métti si sama carrière musicale vraiment.
Mais man daal gis naa ne yow ak Kébino, di ko lancer appel que ay frère ngeen, yéen a bokk jógandoo, bokk benn diwaan bu ngeen nekk. Li may ñaan mooy que ngeen jéem a xool, puisque pour que ngeen rap bi mën a dem fii nga xam ne mooy diwaanu Taïba Niassène, il faut que ànd mën a nekk, il faut que ngeen jàppalante, bokk doole, ku ci nekk bàyyi benn côté, ngeen ànd pour que rap bi mën a gën a jëm kanam ci diwaan boobu, xool yi gën a doon benn, ndax public bi benn la. Bu xaajee rek, je pense que du am benn change kon. Te nekk na loo xam ne nee na bokk na ci li nga xam ne neexu ko, kon moo sañoon seen kii day àndaat. Loolu moom maa ngi koy ñaan.
Non si, parce que Zal, tey booy xool du man kese moom la naqari. Même papam sax woo na ma. Discute nañ fi lu bëri, nee na neexu ko, xam nga. Même fans yi encore neexul leen, xam nga. Vraiment di ko wax ni itam, xam nga, borom talent la. Vraiment tey itam man c'est que Kébino dafa am benn affaire boo xam ne dafa ma neex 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 si moom. Dafa am engagement. Dafa am engagement. Parce que li may wax rek, musique jaral na ko lu nekk.
Lu ne.
Musique jaral na ko abandonné lu nekk. Loolu yaa loolu moom dama koy seede si moom, parce que loolu moom moo nekk ci moom. Man gëm naa ne incha Allah lu mu bëgg si musique Dina ko am bu soobee Yàlla.
dina ko am. Incha Allah.
Waaw.
Omzo bi, lan mooy message am bu mujj? Je pense que dugg nañ ci yu bari waxtaan fi nga jot a jaar.
Waaw.
Ak yooyu, ginnaaw bu balaa ñu laa joxaat nga bégalaat ñi nga xam ne ñooy fans yi, tey boo doon lancer sa message bu mujj, lu muy doon?
Waaw, message bu mujj bu may lancer mooy que ne les jeunes. Parce que jeunes yi tey ñoom ñooy avenir u ëllëg. Parce que man jeune laa, damay tëdd nelaw jóg. Man loolu d'accord ba ci. Parce que tey jii dama lay jox exemple ci sama idole, di sama directeur école. Ba muy jeune, dafa fayet. Dafa fay lu nekk, mbuus sax jaay na ko uniquement ngir préparer avenir am.
Avenir.
Tey jii ko musul découragé si kiyam ba tey Yàlla may ko lu may tey. Di conseiller jeunes yi, bu ñu toog, nañ jug fayet, bu ñu xeeb liggéey. Liggéey bu nga xamante ni mën nga jee am dërëm rek. Non, demal nga def ko quoi. Man loolu laay conseiller jeunes yi surtout.
Loolu tey bëggoon naa nga def benn defalaat ñu beneen sound boo xam ne bu dee freestyle lay doon, bégg laaj ci ñi nga xam ne tey ñoo ngi safoo di la seetaan, ndax yaakaar naa léegi tey temps bi xoj ñu.
Waaw, léegi li ma leen di indi rek mooy damay ñëw, ma ñëw ne may ñëw di ko teg, di ko zinzin, di ko fii xamoo gàddoo daara, da ngeen toog boo nekk pour ma balla toogal fii tey doo jàlla. Li may teg dëgg-dëgg mu la yëm booy rabu tey bee bëri ay cuune mel ni ñoom rek a fii ne ha May teg da ngeen di gédde fii kenn du fii, mais mama yokkal ñaan ji. Waaw, loolu rek laa koy kii.
Ok, di leen wax ne ku am talent la, li muy ni muy waxee, ku ko dégg parole yi nga xam ne vraiment ku am talent la, macha Allah, tarkalla. Tey boo doon nuyoo wala ngay gërëm, ñan ngay gërëm, ndax émission baa ngi waaj a jeex?
Waaw, avant tout di gërëm sama yaay booy. Waaw, mi nga xamante ni xam nga lépp moom la tey. Bon, di gërëm sama directeur école ak bépp étudiant bi nga xamante ni yaa ngi IPAC, parce que ñoom it vraiment ay fans lañ. Toujours ñu ngi samay su ma dugalee lien sax, ku nekk da nga joxe sa commentaire, joxe sa nangam, xam nga mooy loolu. Bon, di gërëm suñu waa kër, surtout samay doom yi mag. Boo leen fekkee tey kër ga sound Omzo bi rek la ñu woyee woyantoo. Xam nga, di gërëm samay jabaru mag. Xam nga, bon, di gërëm ki nga xamante ni itam bokkoon na si man, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Man ak moom def nañ son. Ñu naan ka Fandia la tudd, mais Fantis lañ koy wax. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljanam. Mu nekkoon sama sœur boo xam ne su may wax si moom sax sama xol dafa tooy, parce que dafa am lu ma xamal mooy que ne dama naa bañ moom Omzo bi musique patience la. Surtout loolu la ma ne non seulement maa ko mag, xale la, mais loolu la ma naan xamal, musique patience la. Te ba ma demee ba xool, gis naa ne carrément moo boobu réalité la moom nga xam moom moo am. Di ko ñaan Yàlla, Yàlla xare ko aljana. Bon, di bëgg itam waa Delteew bu Taïba Niassène. Vraiment ñoom it amu seen fay, parce que fu ñu toll ñu ngi xam nga ñu ngi bëggee Omzo bi ak Ousse bi depuis Ziguinchor ak Els. Waaw, bàyyiwuma kenn daal, kenn xam ni yaa ngi bëggee Omzo bi rek, ku lim jiw, mais daal maa ngi bëggee ñëpp. Ki nga xam ne yaa ngi bëggee Omzo bi rek, maa ngi lay bëggee quoi.
Di leen wax ne temps bi moo xaw a xooj, moom mii xaw na yàkkamti, man mi tamit gis nga ni mu demee. Di leen fàttali ne moom lañ amoon comme invité, Omzo bi di nekk jeune talent, jeune boo xam ne vraiment am na talent, mën na li muy def, nañ ko bàyyi xel di ko suivre, te di wax autorités yi féetee foofu ñu leen di jàppale, puisque Saloum yaakaar naa talent moo ngi fi, boo yoo xam ne am nañu lu ñu bëgg, am na lu ñu gëm di ko def, mu nekk rap, nekk li nga xam ne seen bëgg-bëgg la, teewul ñoo ngi jàng comme ni ñu ko war a defee. Nañ leen bàyyi xel, jàppale leen. Tey moom lañ amoon comme invité découverte, di ko jaajëfalaat encore ci déplacement bi nga xam ne def na ko, di masawu, di ko masawu ci coono beeg yooyu yëpp. Di wax ne moom lañ àndaloon seen émission découverte. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen joxaat dig daje incha Allah ci beneen invité. Jaageen jëf.